Samp. Léegi yow looy def? Da nga koy dem jëli? Est-ce que soo ko jëlee, est-ce que xam nga li nga fay fekk?
Non, moom du samp, day bëri si yaay, day bëri si lekk, day bëri si, ndaxte instant bi lu ko gaa yëpp yan moom day bëri si la mu ñëw taxaw.
Yoon na gars yi kañ jënd la dara.
Man yan mooy ma dem jëli ko indi ko.
Mais Ada, est-ce que mën nga samp jaaga xeex ak Lac de Guiers numéro 2?
Moom daa mos a xeex.
Lac moom day xeex.
Waaw, moo tax ñu woowee le puncheur du Waalo, le puncheur du Waalo, le puncheur. Moo tax ñu woowee ko puncheur.
Ay Babacar Diallo, ay Batika.
Kon mbër Fass bi. Ah, mais la kat moom instant li ngeen wax yëpp, moom la kat na nekk la puncheur waat. Na ñëw indi xeex.
Parce que li ñuy waxee tey di tudd Pikine.
Ardo. Yàlla naa dem 30 ardo.
Balla Gaye tudd feneen. Noonu la ñu mën a tuddee
Babacar Diallo.
Laay gën a nekk gaynde.
Waaw.
Man mosu dem ardo, bëgg naa ñam ardo lu mel.
Waaw.
Daan père.
Gaynde musu ma dem ardo. Ak maa bëgg a xam ardo lu mel. Dem ñëwaat, demaat ñëwaat, dem 30 fois.
Mos ku Mbër buy def 140 kilos, loolu nga bëgg a mos.
Waaw, ku bu baax. Waaw, bu baax.
Noo dem.
Mu teppee ko ma dem ñaaw wala
Bon, en tout cas, su fekkee tey dañuy wax ci côté frappe.
Frappe.
Père yow.
Lac de Guiers numéro 2 devance un peu quand même Ada ci côté frappe propre.
Doo ko digal mu taxaw di xeex ak Lac de Guiers.
Ah kay.
Dëgg.
Ah kay, te xamul tax. Que mën a xeex, xeexal ak moom.
Waaye moom nii lay kii, nii lay jam kii, nii lay def, mun naa la wax lu muy xeexee.
Yow jàng ko ah.
Nu muy xeexe léegi bu nee nii yow nee na.
Ak basket bi ah.
Lan?
Doo fayu.
Teg fayul lan saa yi ban ful ak fayda de la.
Bu cof bi dalee nag.
Seetaan na ko ah, seetaan na ko.
Cof bi waaw.
Cof bi bu dalee nag. Cof boobu moo yóbbu Siteu, moo mettil combat Siteu Lamine.
Cof mais cof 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 tey jii ko amul gaari lay dal wala ko dul xool ku.
Am na aussi,
Tilaala caayin na ataaya bi ñëw ba tilaala caayin.
Lamine.
Waaw.
Ci li mu dëgmal.
Waaw.
Lamb ji mën naa jeex, sénégalais yépp nangu ne Ada Fass mooy numéro 1 ci mbëri.
Lu tax?
Ya moo def nga ko yóbbu sori
Lu tax?
Ah, ku daan Lac de Guiers 2.
Falaa jëm, damaa bëgg a benn benn.
Ñëwal.
Lamb ji mën naa jeex taxit gars yi ne ah xamoon nañ ko.
Waaw.
Lamb ji mën naa jeex tamit ñu ne waaye nii.
Ñëpp loolu la ñu wax.
Ñett yi moo ci am.
Nan lay mën a jeexee ci bii?
Man de moo daan ba mu nekk kaamil laa ma teg sama loxo, man Lac dama koy daan.
Ah, man fii laa bëgg a ñëw, bàyyi leen mu ma ñëw fii rek.
Kaamil bu fi kaamil bi jege.
Ma teg sama loxo laa la wax, jiinal la ko.
Loo ko kaamilu téléphone bi.
Ak lan nga am, loo liggéey ak lan nga am ak lan la dee.
Non, lu nekk si man la.
Lac de Guiers ngi nii.
Ah, Lac de Guiers.
Lu nekk si man la.
Xoolal ba.
Oui, lu nekk si man la quoi.
Xoolal kanamu Siteu, xoolal Siteu, xam nga ni coono dikk na.
Gauche beeg droite bi nag.
Te Lac de Guiers bii nii moo gën a pare. Lac de Guiers bii
Du sonn.
Si Lac de Guiers bi moo gën a pare.
moroomu Lac de Guiers.
C'est normal, logiquement Lac de Guiers bii di bëre Ada moo war a gën a pare bii.
Mais Père Tafa, daa am lu ngeen seetlu. Siteu ban tànk la teg?
Droite.
Ada ban tànk lay teg?
Droite.
Lac de Guiers ban tànk la teg?
Gauche.
Combat baa ngi nii.
C'est un problème.
Léegi lan moo li nga doon expliqué sànq nga ne bu combat bi jeexee.
Lac de Guiers.
Bu jeexee.
Waaw.
Comme moom ni muy faral di def ay jëlam, kum daan dugal la top 5. Lac de Guiers de mbër da ko mës a dugal top 5?
Mukk ci àdduna.
Amagul de.
Tey làmb ji mën naa jeex ñu ne Ada Fass Modou Lo te kenn du ko sañ a weddi ci réew mi.
Ah oui.
Ada Fass.
Làmb ji mën naa jeex ñu ne ko Liss Ndiago bii mooy sa adversaire.
Xaaral ma xool ndax mi ngi reetaan.
Làmb ji mën naa jeex tamit Lamine ñu ne ko demal nga entraîné ji waat. Ñett yi moo ci am. Làmb ji day jeex ñu ne ko Liss Ndiago mii mooy sa morom, Lac de Guiers du sa morom. Làmb ji mën naa jeex.
Faram fàcce ko.
Incha Allah daal 2026 j'ai roi des arènes.
Ah non, Ada may ma. Moo tax
maa ko fi
2026 roi des arènes.
Incha Allah rabbi, bu soobee suñu borom.
Mais roi bi mi ngi parcelle, ndax yow instant bi nii sa xel mi ngi ci Modou Lo.
2026 laa wax.
Non, dama bëgg.
Est-ce que yaa ngi dox ci jéego yooyu pour nekk roi des arènes?
Mais lu tax nangoo tudd Modou Lo? Est-ce que sa xel mi ngi ci Modou Lo?
2020 non, du moom, 2026 laa wax.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Ah, Père Tafa mu ñëw.
Yaa ngi teg si jéego yooyu pour nekk roi des arènes?
Non, dama ne dafa am lu Modou Anta loxo importance te tasu ko.
Li nga wax.
Ah oui.
Daf ko delloo si waat ci daf ko yóbbu ci Modou Lo. Delloo si Ci Liss Ndiago.
Yóbbu ko ci Liss Ndiago.
Ñaari schéma yooyu.
Bi ci jiitu mooy kum masa daan ci làmb ku nekk da lay dugal top 5. Jël yu spectaculaire lay daan mbër. Imagine toi contre Coly Faye. Wala soit ay contre Tapha Mbeur, parce que mbër la boo xam ne dafa am lecture de combat. Day xeex ak yow nga déclenché mu juyaloo yow yegg la fu sori.
Man song man xaar.
Xam nga day am ci ay mbër am ñoo xam duñ mën a xeex mais dañuy am lecture de combat, xeexkat da leen di moytu. Tey bu fekkee ne rëcc na ci loolu, Lac de Guiers yegg ko fenn bi mu yóbbu ko top 5. Mais sa waay kan mooy waxate ay Ada Fass di tudd ay yenn mbër?
Yeneen mbër yam.
Ay yenn mbër ay moromam yi rek.
Modou Anta, Lac de Guiers 2 kan nga mus a gis mu sàcc Lac de Guiers 2?
Kan?
Lac de Guiers 2, Eumeu Sène mi ko sàcc sax boobu noonu.
Ba tey ñu benn
daf ko nax ci communication ne ko damay xeex ak moom.
Beneen bi ci topp day am lu feeñ. Man wax naa ko fii keroog, ma ne leen Lac de Guiers mii ma gis ci état de forme bii, man moo ma gën a convaincre que Ada Fass. Bi ma koy wax nekku fi parce que toujours prêt. Bu juumloo Ada Fass nag delloo ko fa mu dugal ñoom Boy Niang ak ñoom Siteu, bu boobaa Ada danaa ko yee geesu sa ginnaaw mu geesu kan lay seen Liss Ndiago. Bu fekkee ne dañoo match nii la fa Siteu jëlee la fay jëlee. Mooy ñett yi Père Tafa. Ah oui.
Mais Lac nag du bëgg ñàkk.
Waaw, yéen benn tur rek ngeen jaaxal yéen benn tur rek ngeen may benn tur rek ngeen may tuddal.
Man kay taxaw naa fii ne bu combat bi nii lee ma wooye leen ma faatu xaw ma
Kan?
Yéen doon ma ñaan ma bëri roi des arènes, moo gën ngeen may wax ay waxu ginnaaw ni sànq ba léegi. Ma roi des arènes laay jëli sa waay.
Ah, da ngaa signé nag.
Kan mooy ginnaaw
Da ngaa signé nag.
Waaye ba waay dañuy wax la 4 ba pare. La 4 laa am lu may wax quoi, la 4 moom fi indi sax. Bu nekkee la damay Oui,
Mais le 4, non, le 4, non, le 4, le 4.
C'est le 4 avril.
non, Non, le 4.
Waaw.
Mooy Lac day toog nga toog. Mais xam nga la moo ñu fi indi fu mu toll nii?
Inch'Allah.
Mooy le grand champion Ada Fass, son actualité, son ramadan. Te tey Ada dafa war a sant weeru koor bi. Ndax weeru koor bee tax nga gëjën Zembere. Ada, weeru koor bee tax nga gëjën naajo.
Non, yow, waay,
Ada, Ada namm nga naajo.
Ramadan wax na ci ba pare.
Ah.
Léegi dañoo war a wàcc li
Mais dafa namm naajo.
Sa waay man Baye Fall la saay laa de.
Wàcc bi ci des.
Baye Fall la ko saay laa, damaa nekk si tool yi yàgg fa. Nekk Sikori, nekk Touba Sikori.
Mais si. Mais Ada
Amaana fii soo bis bi la nii rek, mais ñun ay Baye Fall la ko saay lañ.
Mais Ada, namoo naajo?
Waay yow bàyyi ma waay nga ne
Non, waxal rek. Mais Ada, Ada.
Mais est-ce que naajo du ñëw sax?
Non, et puis naajo, et puis ñun ñëpp sax, ñun ñëpp dañuy seetaan naajo, dañuy déglu naajo. Ah, ñun Ada tey maa ngi Lamine ngi nii, Ibadou la, mais day déglu naajo.
Déet, duma déglu naajo.
Ah, doo ko déglu.
Xaw ma benn wayam. Naajo xaw ma benn wayam.
Yéen mbëru ndaw yi, lan mooy seen link ak Ibra Naajo? Lan moo tax
Parce que franchement téye na affaire yi.
Waaw, comme tey jii
Parce que man yéen a tax ma xam kan mooy Ibra Naajo.
Mais xamoo ko
Sa Touba sax xam ne Ibra Naajo, Sa Touba.
Xamoo ko, di nga ko gën a xam.
Lan la dafay woy lu nit ñi woy?
Comme si lu mu nekk ak ñun su ñu nekk.
dafa neex wala lan la am de particulier?
Tey jii jeune la ñun moom jeune la, ñun ay jeune lañ.
Mais naajo dafa waxoon day ñëw sax.
Te en plus nit bu baax la, nit bu ouverte la.
May leen ko développé foofu am na solo.
Mais man musuma ko gis ci làmb, mu gisuma làmb.
Ankay yee ñoo làmb passé mu am na làmb bu ñëw way fan yi
dina ñëw.
Non, day woy.
passé.
Non, day woy.
Yee nit ku baax la. Kon tey jii ñun tey ba tolluwaay la rek lu ñuy wax chaque jour, tolluwaay la rek.
Liss keroog dañ ko dégg mu def plateau. Mu ni da nga ko doon wax ay waxi neexal. Bi ngeen tasee ci làmb.
Non, tey jii loolu noonu indi ma fi. Lu ma fi indi mooy la
Ah, mais foog nga
Non, mais xam nga ñun.
C'est-à-dire
question
Maanaam nee na moom lu neex rek la doon dégg ci ay noppam, da ngeen ko doon xalamal.
Voilà, loolu la doon dégg ci ay
Mais loolu sax moo jaadu sax.
Waaye lu neex ak lu naqari yëpp man loolu indi ma fi.
Loolu sax moo rafet seen diggante.
Déggoo ma de, lu neex ak lu naqar yëpp indi ma fi.
jàkkaarloo moom.
Bu nekkee seytaane bu nekkee safara, man jahannama laa dëkk sa waay, daa ma dégg.
Mais lan ngeen waxante? Am na ay amateurs ñuy
Ñun fu ñu dëkk moo gën a métti fu fépp foo mën a xalaat si àdduna. Déggoo ma de, si lépp laa la wax nag.
Xamoo ko woon yow booy Fass nga, mais xamoo
Mais moom nee na da ngeen ko doon neexal.
Ah, macha Allah.
Ada, Ada, Ada.
Shukran ya habibi.
Merci.
Mais boobu ba léegi nii ñu ngi wax yaa ngi relax.
Dev. Dev.
Mais lan moo tax ñu wax waxi kii rek après nga naan ay lii andi wuñu fi?
Non, nee na dañ ko doon neexal.
Non, du lool sax. Du lool sax, mais dama fekk ni loo xam ne tey jii loolu man dama fi indi.
Ci laa la cañ.
Waaw, man lu ma fi indi mooy la 4 avril.
Mais non, c'est que Ada sax, et puis man li tax ma kontaan ci yow mooy franchement itam il faut ñu reconnaître benn ko man xawoon naa la mere tuuti ci ay, mais gëm naa ni mbër sax mun na baar yi dara newu ci.
Mais c'est pas le moment.
Mais bàyyi ma ñëw rek, sama xalaat laay wax. Mais man li tax ma kontaan ci yow mooy bi ma yeewu ba gis image yi, bi ma yeewu ba gis image yi ñu ne Ada Fass ak Liss Ndiago tase nañu foofu, man pour man coow day am, mais sant Yàlla ba nga xamante ni gis naa ni tu as été Waaw, moo tax ma kontaan ci yow.
Mais fu ñu tasee foofu lan la? Waaw.
Ngeen waxante wax bu neex.
Foofu làmb la wala lu mu doon?
Waxante bu neex bi ngeen waxtaan bi ngeen wax nag moo tax ma lay félicité.
Mais lu tax nga Nit ñi cëppeelu bi lañu comprendre.
Li nga ko wax lu neex.
Lan moo tax jaaroo ki ñoon?
Lu neex loolu nga ko wax moo tax ma lay félicité.
Lu neex la ko wax.
Non, si mooy bu waxul woon lu neex mu demee neneen.
So waaye lan mooy lu neex ak lu nakari? Bul wax loolu, Beuz.
Ah, lu neex.
Ñun ay jàmbaar.
Mooy champion nga, jàmbaar nga, félicitation ci sa ndam li.
Déglul, déglul.
Loolooy lu neex de.
Déglul, fi amul lu neex ak lu nakari.
Ah, ko félicité.
Nakari na ko lu nakari la.
Da ko félicité si.
Ah, mais c'est normal mu félicité ko.
Non, dañ ko doon
Beuz. Beuz, na ko lu nakari laa la wax.
Seen ñaari kanam ñu kii woon, est-ce que loolu
Ñun duñ jaal sa bay dem feneen ak feneen si dëkk bi. Ñu ñuy comme boog ñu ñuy bàyyi xel si dara.
Waaw.
Ñun buñ jugee Ndakaaru, alkaati yëpp a ñuy taxaw di ñu xaar ñu dem. Kon boog ñu amuñ lu ñuy ragal si àdduna, mais amaan am loo xam ne comme boog tolluwaay la quoi. Te en plus Damay joxe bon exemple quoi.
Mais si.
Am naa ay rak yu toog di ma seetaan.
Mais moo C'est bien. C'est bien.
Si lu ma def lu ñaaw dañ koy def.
Ça c'est bien.
Da ngay dégg Da ngay dégg xale yu ndaw yi sax di ne léegi dañoo ragal dem stade ndaxte léegi violence dafa bëri.
Moo tax tu as bien fait.
Kon boog ñun loolu noonu man du ma ko woote.
Waaw, mais Rëccu woo li nga tëb fekk si Liss Ndiago?
Du ma yee.
Rëccu woo?
Non, tey jii
Cëppeelu boobu gaa nee nañ mënoon nga ci gaañu.
Fan la ko fekk?
Ci naajoo la ko fekk. Mu nii ñuy wéy Liss mu tëb fekk ko fa.
Buzz, gaa nee nañ mënoon na gaañu ci cëppeelu boobu, mais nag cëppeelu bu nice la. Lu nice nga def, ah, ni nga kiiwee noonu.
Non, Loolu moo gën a ndaw si lu may def man, loo xam ne doomu aadama ko gis laa la.
mais problème mënoon nga ci gaañu.
Waaw, mais loolu est-ce que nekkul risque? Da nga war a dem bëre ji.
Loolu man Saa waay, man làmb daf maa defar nag de, wax bee fi ne rek, mais Ndakaaru laal àdduna yëpp ma xam.
Ah, yow yaa tax ma xam Ibra Naajo moom, wax dëgg neex Yàlla.
Amaana tamit Waaw, naajo kooku borom baax la, ndax dafa mën way lu neex lay way, sama waay la.
Di nga bëre Pokola?
Mais Nga ne?
Pokola di ngeen bëre?
Kooku sama waay la, kooku sama waay la.
Mais seen sa waay ba ci la mën ngeen mayante ay millions.
Kon boog Waaye million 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 du yàq diggante, xaalis dara day jeex.
Non, je ne pense pas.
Après diggante ñun tey jii kooku man sama waay la, te loolu noonu tey jii amaana man la kat la wala man ak la dëggee.
Seen xamante fu mu jógee yow?
Voilà, loolu laa ko bëggoon a laaj parce que Bébé Diène bi mu bëreeg Baye Mandione, Open press boobu xawoon ngeen ak dóorante mbagg foofu, yow ak Pokola, seen relation lan moo ko créé?
Non, man doonante mbagg kenn, doonante moom mbagg kenn.
Fa la Fekk man.
Waaw, Poko moom Baye Fall la, ndaxte ñun ñoo bokk lu ñuy dund. Maam Cheikh Fall la ñuy dund bëri. Waaw, comme boog tey jii làmb day jeex, sport la rek, sport la rek, lu weesu leneen lu dul sport.
Mais ñun amateurs yi bëgg nañ gis combat.
Kon
Am na benn instant moom mu ñëw stade, xam nga saa bu ñëwee day yëngal foofu noonu, xawante naa fa kii ak Talfa ba dóorante épaule am fa, ay wax jib fa. Ci ginnaaw loolu ci la Pokola def interview ne ni Talfa def Ada Fass neexu ko, demal nga entraîné ji, demal nga def nii, demal nga def naa, boo ci nekkee dëgg na gën nangam nangam. Après interview boobu nag ci laa gis relation yi commencé.
Waaw, ah, loolu moo tax.
Ah oui.
Loolu amul sax.
Seen diggante ci Talfa la jóge.
Ah oui.
Loolu noonu tey jii moo daan nag ñu ne wax sa baaxu waay wax ñu sa baax dara. Waaw, fi àdduna la rek.
Après dafa def interview wax ci lu garaaw.
Li waay li waay am wala li waay def da ko war a def. Ñun tey jii comme boog man dara fokkuma de. Barki Serigne Sall, loo ma gisee nii dara fokkuma, moo tax da ngay suwaat. Non, man lépp rek si xel bu dal. Sama combat sax si xel bu dal laa koy bëree.
Mais Ada, ndax di nga fàtte Ndax di nga fàtte sa bésu 16
Ñëpp yow lañ bëgg a bëreel de.
Man bu ma nekkee star, bu ma nekkee star booy du tey te maay gën maay yàgg di doon seen star.
février? Ada, bésu 16 février 2025.
Ñoom ñëpp Booy yëpp.
Ada,
Tout le monde, wax ma la booy de, booy ñoo mujjee ñëw, man ak samay morom la woon. Ñoom booy ñoo mujjee ñëw te man ak ñoom ñoo tolloo at. Booy mujjee ñëw nii. Ñoo tolloo at, ñoo tolloo at man ak booy yi. Bu jamono yi Jamono yi may bëre, jamono yi
Xam naa da ngaa bëgg a dugg ci Liss.
Non, mais parce
may bëre yeneen bëri, ñoom ñoo ngi daw sama ginnaaw faama. Bëgg a mel ni ma mel, ni ma mel nag, pour mel ko il faut nga xare.
Foog nga xare.
Waaw, il faut nga xare. Man damaa xare.
Mais
Ñi ngi teg ay palier, nekkal foofu, ñi ngi teg ay escalier di yéeg jëm si ci yow.
Ñaata combat la ñu am? Ñi am ay 7 8, nga ne ma teg escalier. Man ñaata combat la am? Am ay victoire dynamique, victoire yi ma am ak ñoom bokkul. Ki ñu ma bëgg a jox nii benn victoire la mujjee am. Eh man.
Non, bul fàtte na Liss nag am na 10 victoire ak 2 défaites wala 3 wala
Moo daan sa idole. Moo daan sa idole. Moo daan sa idole.
Barki Seydina Mohamed laa lay waatal. Man ak ñoom aller et retour. Aller et retour laa la wax.
Lamba jaa ngi fii.
Wër na Serigne Saliou Mbacké. Kon jour boobu yàlla bu ma ñibbiti Ndakaar wala yàlla naa jour boobu yàlla ma suul si digg arène nationale bokk.
Ah, mais Boy Ndiago bi nag.
Man am na lamb yoo xam ne man ba ma ko naree ñàkk laa la wax.
Lamine moo fi dugg. Waaw.
Jour boobu yàlla ma suul si digg arène bi.
Lamine fi mu dugg am na
Déggoo ma de.
Liss la wax.
Waxuma la ay waxu foo caaxaan de. Billahi wallahi talaay, bu jëree ba xawma la ind de fu raw ind sa waay dama fay dugg man.
Ndax lan? Ndax lan? Da ngaa daan kii ñee préparé kii.
Lamb laa la wax, am na lamb yoo xam ne laa bu mu ko naree ñàkk kon yàlla na leneen xew biir Ndakaaru.
Da nga jàpp Yow da nga jàpp ni yow Yow da nga jàpp ni Liss
Caaxaanuma. Te incha Allah rabbi la 4 avril damay daan la
Kii kii dafa foog ni Liss gàllaaj la daanee Lac Rose. Père Tafa, kii dafa foog ni Liss dafa fixé Lac Rose di ko xool Lac Rose di mab mu dóor ko coup direct.
Man wax yooyu indi ma fi quoi, wax yooyu man indi ma fi, wax yooyu indi ma fi quoi.
Mel ni mystique.
Daa junj de, Ada daa junj de.
Non, wax yooyu man indi ma fi ndax da man safar laa quoi, man bugguma tey jii man ku may yee sax bugguma ko, man loolu indi ma fi, man la de guerre moom fi indi la 4 quoi, incha Allah.
Ada.
Yeah.
Lan moo la fi andi ak sa rivalité ak waa Diamaguène, lan moo ko andi?
Man rivalité.
Parce que keroog def nga benn live.
Ñoom seen léegi bu gën a dee, ñoom seen mbëru mag bi la ñuy làq fële bañ ma bëre ak moom.
Mais keroog
Te bu ñu bëri woon man ma bu ñu bëroon laa seen mbëru mag bi bu ñu bëroon man ma daan ko.
Keroog Def live Balla Gaye su paree si Siteu nan la ko jox yow da nga koy Non, waxoon ne da ngay bëre ak Siteu su fekkee ne Balla Gaye
Moo gën a dee. Ma jël kan? Bu ma ko bu ñëwee moom bu mu jëlee moom damay bëre ak moom tey suba ma bàyyi lamb bu ma gën a dee léegi.
Siteu boo ko daanee bàyyi lamb. Bu la daanee nag.
Lamine, ban mbër mu mag la ñuy làq? Xam nga wax bi yéen a ngi koy jël quoi, la wax ji yéen a ngi koy jël.
Siteu la wax.
Siteu la wax.
Man dégguma la, dégguma ko.
Ba léegi tudd ma fi tur de, yaa ngi tudd ay tur laa wax.
Ah,
Man laa wax man.
Mbër bu mag ba fa nekk Siteu la.
Déggoo ma, yaa ngi tudd ay tur.
Waaw.
Kii mu ngi metti.
Gi nga wax balaa muy neex.
Waaw.
Nga déglu.
Waaw.
Gi nga fii Sénégal kenn deful.
Damaa bëgg a dégg de.
Eh, Lac de Guiers 2 ka la mujjee bëre daan ko par avertissement.
Siteu.
Man ka laay bëreel.
Lac de Guiers.
Kon bu mu ko daanee moom laa war a bëreel.
Voilà.
Ful la moo ngi noonu.
Voilà, Dama bëgg lii, Lamine.
ñuy dégg quoi. Mais amaana tamit sama combat la 4 avril.
Yow gis nga Siteu mi mujjee tenir tête Modou Lo ak Balla Gaye, yow paree ko ci Lac de Guiers 2 di wax waxu Siteu.
Boss, man ma war a dem jëli roi nga ne ma Tenir tête damaa gëm tenir tête.
Siteu mooy patron xale yi de.
Aada.
Yalmin.
Bu fekkee daan nga Lac de Guiers.
Inchallah.
Siteu Bamba Touba.
Siteu ah waaye lamb de boo nee diw ñu daan ko moom.
Non, da ngay wax sa xalaat.
Ah.
Siteu daanu.
Cey lii xeeñ.
Ngay bëreeg moom wala su daanee ngay bëreeg moom su boobaa.
Cey lii xeeñ.
Oh, la ilaha illallah.
Ah waaw.
Jooy na.
Moo tax chaque jour fi ma leen di dugal dee leen ma fi dugal.
Digression laa bëgg a def.
Nañ may ko mu noyyi.
Fekkee.
Non, xaaral tuuti, may leen ko ndox. Jox bàyyi ko mu
Déedéet.
Ana ci mukaam.
Du naan fenn ndox.
Non, ci mukaam.
Ndoxam naa di nga naa may ko mu ndox kii di
Ah non, mi ngi ndox, mi ngi ndox.
Bu leen ko jox ndox.
Ay Ada Ndakaaru.
Ada kay bu leen ko jox dara.
Ada, réponds à ma question.
Ko laaj li mu laaj tam dem.
Lamine.
Ana mbokkam yi ba
Sigil jóge.
Ama Kara ngi ne.
Ama Baldé la may
Chaque jour, chaque jour lan laay wax man xale laa.
Ama Baldé la may fàttali de. Baa du Lac de Guiers créer pression.
Xale laa quoi, incha Allah.
Ana mbokkam yi ba soriwuñ fi.
Waaw, Lac de Guiers makkan doo ko wax mu woo ñu.
Buzz.
Wax dëgg yàlla.
Jotuma ko.
Wax moo neexul a dégg. Man ñoom ñëpp laay dabi daan la ñu gën a të si laam ji, waxoon naa ko, ñu gën a të man maa leen di daan te xoolal feeg si kanam.
Lan moo la koy may?
Man maa la ko wax, ñu gën a të man maa leen di daan.
Yow di dañ la koo dee.
Combat Siteu moom àdduna bu tukki la moom.
Kii yow dañ la koo dee. Non.
Deewuñu ma ko sax, dama xam ne
Mooy Liss Ndiago nee na bu match nul sax du ma bëri ak moom.
Waaw.
Dama xam ne ñoom pos ñi gën a të si làmb ji, ñi ñuy coow, ñuy ragal, ñoom lu ñu yor man moom laa yor, mais dama ko nëbb, dama ko nëbboon. Mais dama waaw, mooy lan?
Lan la ñu yor?
Talent, gëm, mën a bëre.
Talent.
Imposer sa bopp.
Wax na dëgg moom.
Moom la champion di def nii jamono ji. Booy li simple Li simple moom la ñuy def.
Non, loolu moom maa ko signé. Père Tafa.
Père Bécaye moo koy wax.
Père Tafa moo signé loolu.
Père Bécaye nee na dans 2 ans li simple ñooy nekk ñooy nekk champion.
Talent caché la, wóor. Te mu leer.
Mais xoolal li simple bi, man comme si dama man si bëre dama lay daan ñoom ñëpp.
Dafa leer ah kay.
Il est talentueux quand même. Il est talentueux.
Oui.
Non, ça c'est une réalité.
La
Te ñoom bu ñuy bëre, man booy bu ndaw laa, maa ngi leen di seetaan. Ñu champion laa li simple de boobu maa ngi nekk booy du ñëw li simple da leen di seetaan.
Léegi affaire booy Mais non, dama ne.
Mais Ada nag Foo gis waaw.
Non, dama ne. Ada fi jéggi adversaire bi ñu koy wax.
Lac de Guiers.
Ndiago.
Dem ci
Jéggi fii Lac de Guiers ne daan na Lac de Guiers ba pare. Amiin, yàlla na ko yàlla def.
Père ñibbi na.
Ba pare mu def bàyyi. Non, attends.
Père ma nga rond-point guy gi fi mu toll nii Fass Benteñe.
Deret jee ko sonal.
Amiin laa ci wax dëgg la. Ah, sama choix loolu la.
Yaa nga rond-point.
Ada laa bëgg mu daan Lac de Guiers. Ça, c'est clair.
Waaw, Loolu sañu
Loolu kenn du ko waxaat ñaari yoon.
Mais Moranda Sénégal tamit loolu yëpp dañ siy teg seen bët.
Pour mu leer.
Bu ma daan la de Guiers que laa war a bëreel.